Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mooy Yàlla daf ñoo wax ni alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom? Ñu ne ko xaaloo balla, ankañ yow Yàlla yaay suñu borom. Kon spiritualité foofu la tàmbalee. Mooy Yàlla daf ñoo sàkk ñuy leer, tàbbeekuñu ci jëmm, mu indi ñi ci daara duniyaa, tabax ruuxu comme ni mu ko neexee, wala boog tabax jëmm comme ni mu ko neexee, mu jël ruuxu tàbbal ci. Kon contrat boobu noonu lañ loolu moo ñu fi indi ngir feddali li nga xam ne moom mooy kóllëre googu noonu, ngir akasa li nga xam ne ni moom lañ waxoon ci alastu bi rabbikum, loolu noonu akasa ñu dëggal ko. Moo tax Yàlla digle tere. Te comme ni ko Cheikh Moussa waxee, Yàlla lenn la digle te doggu ca, mooy ñu xam ko. Lenn la tere te doggu ca, mooy ñu bokkaale ko. Te xam Yàlla mooy jaamu Yàlla, réere Yàlla akasa moom mooy bokkaale Yàlla. Kon spiritualité mooy li nga xam ne nii akasa moom mooy dundal ruuxu doomu aadama. Te loolu noonu moom moo tax a jóg li nga xam ne nii akasa moom mooy Cheikh Moussa. Te loolu noonu lenn képp lañ ko mën a amee, mooy li nga xam ne nii akasa moom mooy secret laa ilaha illallah. Moo tax mu ne jaamu Yàlla ñetti melokaan la: benn bi ci làmmiñ la, benn bi ci xel la, benn bi ci xol la. Mu ne baatinu jaamu Yàllaa ngi noonu, feleen foo leen ko war nekk fa. Te loolu noonu day dëppook li Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man zakkaraha muxtaxida matmunaha daxala jannata xada. Kon loolu lañ bëggoon barkeele ci kàddu yi rek, di tudd di jéggalu bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Subhana dil mulki wal malakut, subhana dil izzati wal jabarut, subhana hayyi lazi la yamutu, subuhun qudus rabbul malaikati wa ruh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ruuxu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Yàlla yokk ay leeram ci zaahir ak ci baatin, waaye defal ko kullu góor Yàlla, defal ko defaram gii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, borom daaru Cissé Yàlla Yàlla, waaye toftal ko sunu sang, sunu kilifa ki nu defar ci Yàlla, gaynde mu daay Mawlana Cheikh Souleymane Niane mi àggale xam-xam bi fu nekk ci àddina. Ñu ngi siyaar sang yu tedd yi nekk ci kaw yépp, di ndokkeel bu baax Baay Jaaji bi ñu toogal, Cheikh na Baay Nuuru, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Baay Jibril, kàddu bi yëpp am na solo, waaye nag liñ bëgg a andi ci loolu rek lenn la. On a parlé de spiritualité, et la spiritualité, comme la théologie, c'est pas seulement une connaissance. La spiritualité, c'est pas seulement de la connaissance. Comme la théologie se définit d'une connaissance qui s'exerce sur tout un territoire. Et ce territoire, c'est la conscience des êtres humains. La théologie vous fait comprendre qui est Dieu. Il vous fait comprendre l'existence de Dieu. Et la quête de la connaissance se définit par des efforts. Et ces efforts s'appellent la spiritualité. Vous ne pouvez pas parler de spiritualité sans individu. Donc le monde et le créateur de ce monde et les habitants de ce monde sont la spiritualité.
Parce que Dieu est spirituel. Et dans le Coran, il nous a dit Fafiro illallah. Fuyez vers votre Seigneur. Et quand Allah vous parle de venir vers lui, donc il y a forcément un chemin. Donc le chemin corporel consiste à aller au travail, à l'école, à faire ses courses. Mais le chemin menant jusqu'à l'enceinte scellée de Dieu se trouve où? Donc la connaissance, ou bien la quête de la connaissance, le recherche qui se définit, la recherche qui se fait en ce moment pour trouver l'existence de Dieu, soit dans l'univers, soit dans les airs, ou dans la mer, ou sur toi-même, qu'importe. Mais c'est la recherche qui s'appelle la spiritualité. Parce que c'est la connexion qui te relie avec Dieu. La connexion qui relie l'être humain et son Dieu, ça s'appelle la spiritualité. Loolu liñ ci bëgg a indi mooy lan moo tax nit war a doon koo xamante ne nii kuy seqi jéego la jëm ci boromam. Parce que bu seqee jéego jëm ci boromam mooy wane ne kii mu ngi ci lu ñuy tuddee spiritualité. Ndax spiritualité moom baatu tubaab la rek. Ni ngay waxee philosophie nangam la, théologie nangam la, wax lu nekk ci ngay waxee ne spiritualité nangam la. Suñ ko doon tënk ci baatu olof mooy koo xamante ne nii dafa wàcc ci kaw suuf si, xam ne indiwu fi boppam, xam ne ku réere mbir la. Parce que li jur spiritualité mooy ak réer. Spiritualité xam ngeen li ko jur, ndeyam mooy ak réer. L'ignorance est la mère de la spiritualité. Moo tax ñi nga xam ne ñooy dund spiritualité, ñi bëgg a xam Yàlla àgg ci seen borom, da ngay fekk ñu naan la maa ngi wër sama bopp, maa ngi wër Yàlla. Yàlla fu mu ne daloon na yonent Yàlla Ibrahim. Yonent bu ci nekk am na fu la Yàlla fekk. Moussa Yàlla daf ko fëgg mu agsi tàmbalee Israa naaran. Ba mu fekk àggee ci garab ga da koo ne inna nii anallah. Ba mu xam ne moom boroomam a ngi nii. Borom boobu nga xam ne nag boo réeree da ngaa war a dem ci spiritualité, mooy dem uti xam-xam. Xam-xam ban? Xam-xamu Yàlla. Parce que boo nee spiritualité, yaa ngi wax esprit. Tu parles du souffle, tu parles de l'âme, tu parles de la connexion de l'âme et l'enceinte divine. Jamono ji nga xam ne ruu bi war naa jóg jëm ci boromam, bokkut ak jamono bi nga xamante ne nii jëmm ji ci boppam dafa war a participer. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum. Ana nan ngeen mën a weddee Yàlla te mu fekk leen ngeen doonoon ñu dee, mu dundal leen. Yàlla moo la dundal, dundal sa njaboot. Yàlla moom la, moom sa lépp, te xamoo num la moomee. Kenn ku ci nekk yal na Yàlla dolli wér ay waajuram, ay waajur la fi fekk. Waa léegi nan la pour wax la spiritualité mënul ñàkk ci àddina. Ana nan ngay juddoo toog gis sa ñaari waajur, ku kenn ku nekk ci booram, yal na Yàlla yokk wér. Waajur yooyu andi la fii ba keneen bu ñëwoon fab loxo bëgg laa yóbbu mu ne la hee indi sama doom. Léegi kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum. Fekk nañ leen ngeen doon ay nit yoo xam maanaam ñu faddu ñu dee ci xadra booba. Fekk nañ leen fa ngeen dee ñu dundal leen. Summa yummitukum, danañ leen faataat yéen ñëpp. Ñu faat leen ba pare, summa yuhyikum, ñu dundalaat leen. Summa ilayhi turjaun. Te ci moom ngeen di dellu si. Léegi dellu si bi leeru la, niñ la fi indee leeru la. Soo tuddee turam wi doo xam fu jëmm ji nekk. Soo ne da ngay sonn ci moom taxut nga baax, nga dem ci yëngatu yi ba ci yàgg mu ne la ab xol laay seet. Le jour où ni vos enfants ni vos biens ne vous auront d'aucune utilité, sauf celui qui vient à Allah avec un cœur saint. Salaamaaleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk dëkkandoo yi, suñuy mbokk ci Yàlla, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa yu tedd yi nga xamante ne nii ñoom la Yàlla atte ci dogalam ñu bokk ak ñoom liggéey bi. Ñu leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, dëgëral taxawaay yi, ba yéene bi ñu am ci liggéey Cheikh Moussa bi Yàlla defal leen ci lu kawe njortu jaam ñi. Ñuy ñaanal loolu njabootu Cheikh Moussa gi yépp, njabootu saahir gi ak njabootu baatin gi. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo ki nga xamante ne nii moom mooy kilifa kër gi, muy Seydina Alioune Cissé, di xalifab Cheikh Moussa. Su ko defee mu jottali ñu ko mbooleem njaboot ji nga xamante ne nii ñoom la boole njaboote. Ndax damay faral di wax ni kër gi kër Cheikh Moussa la. Kër nag daanaka boo jaaree ci buntu rek agsi nga. Kon bu ñu xasee tudd Cheikh Moussa mooy tudd nañ ñëpp. Kon ñoo ngi ñaanal kilifa yëpp ak mbokk taalibe yëpp, Yàlla defal ñu tawféex ba li nga xamante ne nii moom la ñu sas te mu diis lool, Yàlla teel ñu ko ba noppi may ñu bàkk bi. Ndax ku makka daka daan wax, Yàlla bu la bëggee darajaal dalay sant loo mënut keneen mënu ko, waaye nga am yéene ak pas-pasu def ko, mu jiitu la ci defal la ko ba noppi may la bàq ba. Ba ku ko dégg foog ne yaa ko def, fekk déedéet, moom moo la ca jiitu defal la ko, waaye pas-pas ak yéene bi nga ci amoon moo tax nag mu jiitu la ci loola. Kon Yàlla Yàlla defal ñu tawféex booba. Di sant bu baax ki nga xamante ne nii moom moo waral jotaay bi, muy Cheikh Mandoumbe ak mboolem njaboot ji nga xamante ne nii ñoom la àndal ci liggéey bi. Ndax balaa ñoo ñëw ci thème bi, dañuy ñëw ci liñ fi dajale. Ndax li ñu fi dajale lenn la, mooy génn liggéey gu ñu bokk te Yàlla dañ ko liggéeyloo benn mag moo xamante ne nii mu def ci yitte ak pas-pas, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu dem bàyyi ñu liggéey bi ñu koy wéyal. Waaye ci biir liggéey boobu nag am ku ñu ci woo ci barab, muy Cheikh Mandoumbe Mbaw, mu liggéey ci liggéey bu am solo ci biir kër Cheikh Moussa, waaye liggéey liggéey bu am solo nag fii ci Kër Massar. Ndax cant yi moom la ñuy duppee cantu xare Badar ya. Xare Badar rek damay wax ni képp kuy Yàlla Yàlla te nekk Kër Massar xam nga taarixu xare Badar. Ndax njëlbeenu Cheikh Moussa la fii ci Kër Massar, mu tàngoon jër, metti woon lool, waaye Yàlla dimbali ñu, defal ñu tawféex, mu fekk ñu fi, ñu ànd ak moom ba fii tey mu agsi. Moo tax sànq bi ma toogee fee sama xel da cee dem, ma ne yonent bi xëy na bés Yàlla ne ko al yawma akmaltu lakum diinikum, naka kat yow yonent bi bis ni ki tey diine mat na, sa diine mat na. Kon Cheikh Mandoumbe bis ni ki tey ay borom mat na ci digganteem ak boromam, ci digganteem ak boppam, ak ci digganteem ak waa Kër Massar. Damay wax ni tant wu toll nii tey ku ko mën a tant woo ay nit ne leen kaay leen, te li ma leen di wooyee mooy lenn, mooy nañu tudd laa ilaha illallah te waxtaanee ko. Kon kooko wàcc na, wàccoo na ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay dëkkandoom, ñoom ñooy ay mbokkam. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, dëgëral taxawaayam moom it ba lim ci yéene Yàlla defal ko ci lu kawe njortu jaam ñi. Su ko defee may nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Baye Jaaji, Cheikh Saliou, Seydina Jibril ak mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñoo ngi déglu. Damay faral di wax ni wax ci biir mbooloo, rawatina mbooloo mu Cheikh Moussa yar, dafa xaw a jafe, waaye Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ba ni nga xamante ni moom la ko gaynde googu daan waxee.
Muy bàyyi Serigne Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Daraan wax ni mbooloo mu daje te Yàlla tax, loo fa wax lu dul Yàlla tooñ nga mbooloo ma. Te yaakaar naa ne ñi fi ñëw tey, kenn ku ci nekk li la fi indi Yàllaa tax. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawféexu ba liñ fiy wax ñu wax ko te Yàlla tax. Su ko defee thème bi muy thème boo xam ne thème bu am solo la, muy l'islam ak spiritualité. Damay wax ni nag daanaka baat yi daf ñoo xaw a yóbbaale, ndax l'islam dafa am luñ ko foog te du ko. L'islam mooy li Cheikh Moussa indi, bokkut ak li nga xamante ni moom la jamono téye. Moo tax damay faral di wax ni Cheikh Moussa dafa fekk jamono téye diine, mu indi l'islam. Muy lu jafee dégg. Jamono diine la téye, Cheikh Moussa l'islam la indi. Ni ma koy leeralee mooy boo xoolee jafe-jafe bi am ci àdduna yépp, lenn rek moo ko waral, mooy ñàkk l'islam. L'islam a tumuranke moo tax àdduna am jafe-jafe bii mu am yépp. Waaye bu fi l'islam ne woon nag, àdduna bi jafe-jafe bii mu am du ko am tey. Kon àdduna bi ci lan lañ téye? Ci ay diine. Ay diine nag yu fasantikoo. Waaye nag diine li ñuy fasantikoo fasantikoo, dafa am diine goo xamante ne nii moom la Yàlla gërëm. Muy gan diine? Mooy al islam. Moo tax boo demee loolu la wax: inda diina indallahi al islam. Inda diina naka diine, indallahi ci man Yàlla, al islam l'islam la. Kon ndekete am na geneen diine goo xamante ne nii leneen lay doon, waaye du doon l'islam. Kon gan diine mooy l'islam ak gan diine moo dul l'islam. Loolu nag mooy liggéey Cheikh Moussa. Moo tax li may wax mooy buñ nee diine dafa am lu ko composé, ndax diine Yàlla daf ñu koo jàngal. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla moo nga fay wax ni aka saa yakun isaa jaa ndem dikkal na leen nasrullahi ndimbalab Yàlla, wal fatxu da lay ubbi, war a ayta da ngay gis naa si nit yadxuluna fañ ko dugal fii diini laahi ci diine Yàlla ji. Kon ndekete ndimbalab Yàlla gi bu teewee dalay xamal ni nit am na fuñ ko dugal. Waaye nit kooku nag fan lañ ko dugal? Ci diine laahi lañ ko dugal. Mu ne afwaajan dañ faa booloo, fa sabbihi di sàbbal li hamdi rabbika seen turi borom, wastaxfiru tey jéggalu, innahu naka moom kaana tawaaban ajib ngëneel la. Kon diine nit dañ koo dugal ci diine joo xam ne bi mu ci duggee xam na ni mënatul rëcc. Léegi lu muy def day sàbbal boromam tey jéggalu, ndax xam na ni borom kat ak saayakun kaana tawaaban ajib ngëneel la. Waaye lan moo koy jëlee ci bor yooyu muy dund? Loolu mooy l'islam. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee mu ne damay tàkkali l'islam ak charia, danaa ko tàkkali ba ñëpp xam ne du benn, ndax charia mooy li diine jàngale, waaye l'islam nag mooy li Yàlla soxla ci jaam bi. Moo tax dafa am ku ma ko mës a laaj, mu ne ma ndax l'islam ak tasawuf, ndax nit mën naa nekk jullit te du am tasawuf? Ma ne ko day mel ni nga ne ndax nit mën naa am jëmm te du am ruuxu. Nit bu dee mën naa am jëmm te du am ruuxu te jariñ, mën na nekk nag de. Nit dana am jëmm te du am ruux, waaye du jariñ. Waaye nag ngir nit mën a jariñ mooy day am jëmm am ruuxu, njariñ soog a feeñ ci moom. Moo tax kon l'islam dëgg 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 mooy li nga xamante ne ni moom la Cheikh Moussa indi ci jamono. Lan la Cheikh Moussa indi ci jamono nag? Mooy li ma bëggoon leeral sànq ci Yàlla bi mu ñu jàngalee fi mu dugal diine, fi mu dugal nit ci biir diine. Ndax nit kooku moom moo am jafe-jafe ci boppam. Moo tax dégg naa sànq Baye Jaaji di ko leeral. Coow li li muy bari bari, nit daa am fu mu jugee te am fu mu jëm. Fi mu jugee ci Yàlla la, fa mu jëm ci Yàlla la. Waaye daa am lu dox ci diggante bi nag. Diggante fi mu jugee ak fi mu jëm dafa am lu ko fi gàllankoor. Li ko fi gàllankoor nag loola l'islam moo ko koy niital. Moo tax kon bu ñu bëggee wax ni lan mooy l'islam ak spirituel, dañuy wax ni mooy xam-xam ak la lay yóbbu ci njariñu xam-xam bi. Moo tax dama koy faral di wax, am na baat yi nuñ koy waxee nit mën na koo dégg foog ne lim yor la. Ndax am na ku ne sànq L'islam mooy jébbalu, te leeral nga ko. Réew mi ñi fi jébbalu lu néew la, dëkk bii ñu dëkk ñi fi jébbalu lu néew la, waaye gën jébbalu nag mooy tudd l'islam. Jébbalu gi tudd l'islam mooy jébbalu gi nga xamante ni cheikh al murabbi bu mat cheikh al murabbi àgg ci Yàlla te mën cee àggale jaam, kooku moo lay won gën jébbalu ak saa yakun ca la ñuy amee l'islam. Moo tax moom la Yàlla jàngale woon. Bi mu koy jàngale li mu wax mooy yéen ñi nga xamante ne ni gëm ngeen te ragal, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xamante ne ni gëm ngeen ma te ragal ma, mu ne dem leen sàkku ji ci yéen ay wasila. Mel ni dañ koo laaj li ñuy doyee wasila yi, mu ne leen ngeen jaayante ak ñoom ngir man Yàlla. Léegi nag da ngay jaayante ak wasila bi ngir Yàlla, waaye nag wasila bi ngay jaayante ngir Yàlla, balaa ngaa jaayante ak moom ngir Yàlla, faaw nga xam Yàlla moomu loo koy doyee yow. Moo tax may faral di wax lu bari, ma ne réew mi jafe-jafe bi nekkul ci nit ñi li ñuy uti ak fi ñu koy utee, waaye lan la ñuy ut. Ndax di nga gis koo xam ne am na sëriñ, nga gis koo xam ne sax jullit la lay wuyoo, day julli, day woor, day asaka, day def la ca aju, mais lu mu koy doyee? Moo tax kon lu war a yaatu la. Kon ci tënk, l'islam mooy li Cheikh Moussa indil jamono. L'islam mooy baatu laa ilaha illallah ak secret ba mu àndal. Loolu ca la nit di tàbbi ci l'islam, te ci loolu la nit di tàbbi, maanaam ak saakun mu denc diine, muy bor yi nga xamante ni moo dox diggante mag boromam. Kon ñu ngi koy gàttal foofu, ñu jox mbokk taalibe ñu wéyale ba ci kanam a kanam.